Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Yéen waa Betuwaar, jot naa seen jàmbat, dégg naa seen wax, jot naa seeni audio, gis naa lépp loo xam ne yéen a ngi koy jàmbat. Waaye dama leen bëgg a xamal ne mbéju kanam boroom moo koy fayul boppam, te boroom kër gu ñuy dab di ñandu ci mbubbam, ku ko àtte danga seytaane. Comme Modou Ndiaye Rahma ci yéen la dëkk. Betuwaar, ku gis Betuwaar gis nem mel, la fa nekk ñépp xam neen ko, rawatina ñu fa dëkk. Moom mu ne dafa foor, te ndongoloo waxoon ne nit mënuloo foor ba gën a foor fi nga juddu. Mu gedd leen dem dëkki Kawoon, ndax Kawoon place touristique la. Base politique am bi mu ñëwee mu dem def ko Medina Baye. Dëgg-dëgg lii mooy xeeb waa Betuwaar. Doomu adama nag ku la xeeb nekkal magam lëndëm, su la kenn dajut nga daj sa bopp. Sëriñ buub du doomi Betuwaar. Laaj leen imam bi ak noddukat bi ban ndimbal la def ci jumaa ji, te noonu la ko defee ci lu bari ci biir dëkk bi. Ku mel noonu nag fajal na la naqar. Naqar bi mooy ki la xeeb ba foog ne Betuwaar bokkul ci Kaolack, def fa dara. Wan leen ko na ko ñun waa Betuwaar, ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu yëg ñu yëg la. Sëriñ Mbuub moo ñu yëg. Kaolack ci histoire Ndangaan la. Ndangaan mooy Kaolack, tubaab bi créé Kaolack, moo tax ñu naan Kaolack Ndangaan. Li fa Sëriñ Mbuub def ba gaal mën faa taxaw passé na 30 millions, te boobu politique taxawul. Kon kii yàgg naa bëgg Kaolack, yàgg naa doon jaami Kaolack, yàgg naa doon serviteur ñeel waa Kaolack. Kon waa Ndangaan, waa Betuwaar, li leen doon naqare ci Modou Ndiaye Rahma sax daf leen war a mujj neex, ndax ku xamut lu muy def, xamut fu muy teg tànkam, foog na ne àdduna ñépp ak xaru laaduma yem, dañu am prix, koo ci jox xaalis mun koo nax pour 5 at. Neen wane ne ñun dañoo sonn ci loolu. Loolu nag du saaga leen koy wane, du xaste leen koy wane, mooy indi sa carte, waajal sa bés, wax ak say mbokk, nga wooteel Sëriñ Mboup ngir ñetti es: setal, suqali, sàmm. Te loo setal suqali nga ko, loo suqali sàmm nga ko, te loo sàmm yaa ko moom. Kon pour Ndangaan delluwaat ci doomi Ndangaan, dëkk bi am assainissement bu set mu dox, du doomi Ndangaan Modou Ndiaye Rahma bi xeeb Ndangaan dem dëkki Kawoon, xeebaat Ndangaan, jël base politique am def ko Medina Baye, du kooku moo ko war a mën a defar. Waaye Sëriñ Mbuub mi ñëw dugg si Ndangaan, defar jumaa ji, def fa ay projet di dimbale ndaw ñi ak jigéen ñi ñuy am xëy ba mën a dimbale seen bopp, kookoy solution bi. Moo tax ma tuddee ko musuwaar buy far rongoñ.